Kon loolu ñu Yàlla may, dañ ko war a sàmm bu baax a baax. Ci jamono yu mujj yi nag, am na ay comportement yoo xam ne mu ngi fës ci suñu société, ci ay kaddu, ci ay jëf yoo xam ne mu ngi woroog li lislaam santaane, mu ngi woroog pas-pasu lislaam, mu ngi woroog valeur yi lislaam jàngale. Loolu fes ci suñu société. Loolu moo war a tax ñu war a seetaat suñ bopp. Ku nekk xam na ne ci jamono yu mujj yi tuur deret gën naa fes, te fekk li ko waral mooy dem ci njabarkat. Te xam nañu li lislaam wax ci mbiru njabar, nim ko araamalee. Ba tax na jullit tey ci suñu société jóg ngir sàkku palaas wala sàkku warsak, mu waroon a jublu ci Borom bi subhaanahu wa taala, ndax loolu la ko lislaam jàngal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ne: wa iza sa'alta fas'alillah, wa iza istaanta fasta'in billah. Booy laaj di ñaan, ñaanal Yàlla. Booy sàkku ndimbal, sàkku ko ci Borom bi subhaanahu wa taala. Loolu la jullit war a fas, noonu la war a doxalee. Kon jullit buñ ko gisee suñ diggante mu nekk jullit, mën na muy bokk ak ñu jàkke yi, waaye saa yu soxlaa warsek du jublu ci boromam, waaye mu jublu ci doomu aadama, wala mu jublu ci xeer, wala mu jublu ci garab, wala mu jublu ci leneen loo xam ne mbindeef la. Kooku dafa dévié wu, dafa sori li nga xam ne moom mooy pas-pasu lislaam, te mu bëri ci suñ société. Buñ gisee nit de sàkku ndombo tànk, de sàkku daraja, de sàkku njaboot, mu waroon a dellu ci boromam subhaanahu wa taala ñaan ko ko, waaye mu dellu ci njabarkat bi, kooku jàdd na yoon. Te bari na ci suñu société. Lii normal li lislaam jàngale mooy jullit bi Yàlla may na ko xel, na jëfandikoo xel, jéem a ut compétence. Bu dee place bu ko buggee, lislaam terewu ko ko, bu dee lu dagan la, waaye yoon bi mu koy sàkkoo mooy na ut compétence yi nga xam ne place bi soxla na ko, ba nga xam ne place bi ci boppam ak ñi ko yore ñoo koy soxla, du moom mooy soxla place bi. Lii mooy normal. Société yi nga xam ne ci wàllu àddina ñooñu raw, ñooñu de noonu la ñooy doxee. Ñi am place ñooy wori ki place bi soxla, fekke kooku préparé boppam, am compétence ba. Loolu moo tax seen àddina dox. Waaye ñun tey fu ñu toll mooy nit mooy soxla place, mën na am compétence bi amu ci dara, mën na am place ba sax lum laaj xamu ci dara, mu dellu ci njabarkat bi. Lii du comportement normal jullit, dañ ko war a corriger. Kon lii buñ ko gisee, dañ war a delluwaat ci suñu Borom subhaanahu wa taala, ñu xam ne société bi jàdd na. Waaye itam gis nañu ne fi mu ne ci kër yi, diggante ñu mbokk yu bari ci biir kër yi, ni ñu dekkee neexul. Li ko waral mooy nit ñi ñooy dellu ci njabarkat yi, di leen laaj, ñooñu di leen jox conseil, ba nga xam ne kër gi kenn dootul woolu moromam. Ku nekk lu la metti, loo manquele, loo amul, nga gis ne sa morom moo la ko kañ, te mu nekk sa mbokk, nga dagg mbokk. Te xam nañu lislaam jàngale ci jokk mbokk. Kon lii bu fesee ci société jullit, société bi dafa war a seetaat boppam, te fes na ci suñ société. Kon ñu xam ne li nga xam ne moo ñu dal, ñu koy jooy, bakkan yu bari bés bu nekk ñu gis ñu bind ci journal yi, bakkan yu rot, deret yuñ tuur, wala alal buñ jébbal nit mu nax boromam yóbbu ko, te fekk li ko waral mooy dellu ci ñii nga xam ne L'islam def ñoo tere ñu dellu ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ñëw ci gesaanekat nga laaj ko, mu wax la dara, nga déggal ko, weddi nga la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi. Ndax jikko du ci kooku nga war a dellu, ci Yàlla nga war a dellu. Boo ko laajee mu wax la dara, gémoo ko, 40 fan loo julli Yàlla du ko nangu. Te kon nit ñi bu ñooy dellu ci ñi, xamal ne jàdd nañ li nga xam ne moom la diine ji santaane. Kon gàkk-gàkk bi lii nii, li ko waral gàkk-gàkk pas-pas la, mbokk yi. Gàkk-gàkk pas-pas, nit fu mu waroon a dellu ci Yàlla, dellul ci Yàlla, dellu ci mbindeef, mbindeef reyloo ko nit, mbindeef indiloo ko tànk nit, wala bopp nit, wala loxo nit, wala nit soxla alal, delluwul ci yoon bi mu war a aw, mooy liggéey, jëfandikoo kilam, jëfandikoo compétence am, jëfandikoo pexem ba kéemtalaay kattanam, lim man, lim manul mu wakkeelu ci Yàlla, ñaan ko. Jullit nii lay def, mu nekk nit koo xam ne réaliste la. Waaye lii fes ci suñ société mooy ñu bëri buñ soxla du noonu la ñooy aw, ci njabarkat bi la ñooy dellu. Kon mbir mi gàkk-gàkk pas-pas la. Kon li koy saafara mooy lan? Mooy defer pas-pas, delloo nit ñi ci tawhid bu wér, tawhid bu leer. Loolu mooy saafara lii. Loolu kera bu mu amee, nit ñi lii ñuy jàmbat dina dal de deñ automatiquement. Kon loolu la ñu war a def. Kon defer bi muy commencé ci defer pas-pas. L'islam bi ko Yàlla joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Makka, alquran bi wàcc Makka 13 at, li ëpp ci pas-pas la aju. Lu bëri ci li ñuy jàng, ci li ñuy pratiquer ci l'islam, ci saa'iril islamiya, mu ngi bokk ci liñ ko santaane bi mu demee Madina. Lan moo tax mu jëkkee pas-pas? Ndax nit conviction lay doxee, lim gëm lay def, lim gëm mooy feeñ ci jikkoom, feeñ ci doxalinam, feeñ ñi may jëflanteeg nit ñi. Alquran dafa defar nit ñi ci biir ba pare doog a defal ci biti. Kon ñu ni tamit buñ buggee deferu, nañ commencé fu alquran commencé woon, defaraat nit ñi, defar seen pas-pas ba mu wér. Ndegem jullit lañu, Yàlla may nañu pas-pas bii, mu ngi fi ci alquranul karim, mu ngi fi ci hadis yi, mu ngi fi ci waxu borom xam-xami lislaam yi. Kon waaye ndañ dellu ci lii ñu Yàlla may, ñu fexe deferuwaat. Kon loolu bu amee, buñ deferee pas-pas bi ba mu mel ni mu war a mel ci lislaam, bu boobaa lu bari li ñuy jàmbat dafay dal de jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee Makka dem Médine, dafa fekkoon am na ñaari sant yu fa nekk, xeex dañu ay at yu bëree bëri, mooy Awsu ak Xajraj. Deret bu bëree bëri tuuru ci mbir yu soof moo doon dox diggante ñaari nit ñu xeex, reyante, fayuwante am. Xeex bi, tuur deret bi mënul dàq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Médine, deful jetaay. Lim def mooy jàngal leen l'islam, yar leen ci l'islam. Bi mu leen yaree ci l'islam, automatiquement loolu amoon mu dal de jeex. Borom bi subhanahu wa taala da ko wax ci alquran, mu ne: "Waskuru nicmatallahi alaykum iz kuntum aada fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi nimati ixwana." Mu ne na ngeen fàttaliku nganeel bi leen Yàlla may, no nekkoon ngeen ay noon, Yàlla indi leen l'islam, mu tàppe seen xol. Kon gis nga, yarub l'islam bi bu amee, yarub ngëm bi bu amee, jafe-jafe yu bëri yu ñooy jooy dafay dalde dàkk. Kon mbokk jullit ñi, nañ xam ne développement bi ñu soxla, avancement bi ñu soxla ci suñu réew bi, buñ ci buggee am, buñ ci buggee jot, yoon bi gën a gaaw mooy bu ñu jaar fu l'islam jaaroon. L'islam fu mu jaar mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi ko Yàlla yónni woon désert la, taw amu fa, dex amu fa, ressource naturelle amu fa, waaye mu tabax nit. Gis nañ fu mu ko commencé mooy pas-pas.
Ci diir bu gàtt, pendant 22 at, jullit ñi ci désert boobu ñu tabax état, ñu développé civilisation boo xam ne taxawal na état bu dëgër bu mën a jàmmarloog ñaari état yo gënoon a nekk puissance yi jamono boobu, mooy romain yi, mooy empire Byzance ak Perse yi. Ci 22 at ak 23 at ci lañ daaneel empire perse. Fan lañ bàyyi ko? Ci désert boo xam ne amul benn ressource naturelle. À travers l'histoire, civilisation yi xam ci àddina bu ci nekk, jàngal fam sokkee ko, da nga fekk ne place bu naat la, soit dex moo fa nekk, mu am suuf ñuy béy comme Égypte, comme Irak, wala boog mu nekk place boo xam ne am na yeneen ressource, waaye du désert. L'islam dong ci histoire lu ñu xam moo mas a tabax civilisation bu départ ci désert mu nekk puissance. L'islam boobu fan la commencé? Mooy ci nit. Nit fan la ko commencé? Mooy defar pas-pas bi. Kon ñu ni tamit buñ buggee am développement, nañ defar nit ñi. Nit ñi boo defar conviction am, mënoo defar comportement am. Te lu bëri ci li ñu gàllankoor comportement la. Waaw, comportement la, te li ko waral mooy conviction yi nga xam ne moom lañ war a defar. Téere bi ñooy commencé fii ci réew mi, njàngum xam-xam, ci leçon bu jiitu bi, awwalu ma yajibu alal iman, alal mukallafi tasihu iman, li lañ cee jàng, moom la ñuy dalee. Li njëkk a war ci mukallaf mooy mu sellal ngëmam, ndax loolu la lislaam jàngale. Lii la ñuy jàng ci daara yi de, dañ ko pratiqué wul, dañ ko pratiqué wul. Daara yëpp lii la ñuy jàngale. Kon nañu delluwaat fi nga xam ne moom mooy suñu diine, ñu tabax nit. Te nit kooku, Alquranul Karim wax nañu ban façon nit moo dul perte, moo xam individuel wala société. Ci saar bu gàtt, Borom bi subhanahu wa taala di wax ne: wal ASR inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Mu ne nit ku mën a doon, moo xam individu la wala société, dafay perte. Ku perte mooy koo xam ne am na loo am nga joxe ko, am lu ko yées, wala loo waroon a am ñàkk ko, kooku mooy ki perte. Kon ku dul perte, saar bi mu ne mooy ku am ñeenti melokaan. Bi ci jiitu mooy ñi gëm. Gis nga ngëm bi ñu doon wax bi Alquran commencé, mooy mu am ngëm bu sell, de jëf-jëf ju baax, de nangu dëgg, dëgg yi nekk kilifam, mu koy dénkanteeg nit ñi, mu nangoo muñ de ko dénkanteeg nit ñi. Kon nit bii lañ soxla. Saa yuñ ko amee, bu boobaa développement bi nga xam ne moom lañu soxla danañ ko mën a am. Waaye itam diine bi niñ koy attaqué ci réew mi war na tax ñu gën a yaatal njàngale l'islam, ndax loolu moo ñu ciy génnee. Ñi koy attaqué bés bu nekk, nga dégg nit attaqué li nga xam ne moom mooy fondement diine ji. Fondement diine ji mooy Alquran ak sunna. Dégg nañ taa yi ko attaqué sunna, attaqué loo xam ne jullit ñëpp, borom xam-xam ñëpp ñoo déppoo ne lii lu wér la, ñu attaqué ko. Diine buñ attaqué yooyu ba nit ñi am sikki sakka ci Alquran, ba nit ñi am sikki sakka ci hadis, diine dafay mab. Te mënoo wax ne danaa jël Alquran ma bay hadis. Hadis mooy firi Alquran. Ñaata rakkay tiisubaar nekkul ci Alquran? Ñaata rakkay takkusaan nekkul ci Alquran? Ñaata ngay am joxe asaka nekkul ci Alquran? Fan la nekk? Ci hadis. Kon hadis bi buñ ko xeebee, buñ ko bayee, Alquran bi dañ koy mujj a bay, ndax duñ ko mën a firi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo firi Alquran, hadis moo firi Alquran. Kon jot na attaque boobu ñuy attaqué diine ji, jullit ñi xam ne ni ñooy garder seen économie. Nga xam ne ku buggoon a falsifier kaalis ñu dal ci kawam, buur dal ci kawam, nit ñi duñ ko nangu. Ku bugg a falsifier diine itam, nit ñi dañ war a xam ne dañ war a téye ci loxoom, ndax li mooy yàq moo gën a grave li yàkkute bi am ci faux monnaie. Faux monnaie économie la yàq, waaye faux diine nit la yàq. Nit bu yàqoo, développement du mën a am. Kon loolu état bi def ci war a jël matuwaay, ndax pas-pasu sénégalais yi ñoo ci aju. Yooyu saa yuñ ko laalee mën naa yëgal société bi. Kon aar diine ji wareefu état la, wareefu jullit ñi la, ñu taxaw ba aar ko.
Loolu lu mel noonu bu amee, war na képp koo xam ne yaakaar nga ne am nga xam-xam, nga wax ci diine lu waxul ci média. Li war a am mooy kooka ñu indi ko ci média boobu, indi ay borom xam-xam jullit ñi toog ak moom, ndax loolu def ñuy permettre ñu xam ñi nga xam ne ñoom ñooy xam-xamu jullit, borom xam-xamu jullit ak ñu dul xam borom xam-xamu jullit. Ndax ci réew mi ba léegi ñett ñii ñaare duñ leen ràññee, mooy borom xam-xamu lislaam, te mooy ku jàng lislaam de ko jàngale te mu ragal Yàlla de ko pratiquer. Keneen ki mooy koo xam ne ku ragal Yàlla la, jaamukat Yàlla la, waaye amul xam-xam. Ñaare kooku borom xam-xam lañ koy jàppee. Ak ki nga xam ne mën na am, am na xam-xam wala amul xam-xam, waaye mu nekk animateur. Te ñaare média yi animateur yi lañ gën a soxla, ñooñu ñoo am auditorat. Animateur ak borom xam-xam du benn. Diine borom xam-xam moo ci war a wax, ndax ñooñaa ko xam. Liñ dul nangu ci suñu wérgu yaram, liñ dul nangu ci suñ dund, waruñ ko nangu ci suñ diine. Yaakaar naa duñu nangu mukk kum soob nga dem toog ci hôpital ba defaj, ndax loolu buñ ko nangu woon, boo demee hôpital ba sa bakkan bu fa rotewul, boo watul foofu ngay jëlee lu lay rey. Diine ji tam nag buñ bayee kum soob rek nga wax ci diine, diine bi dafay mujj a yàqu, te loolu mooy li am. Kon diine borom xam-xam moo ci war a wax. Am na benn waay boo xam ne dafa rey 99 nit. Mu bugg a tuub, mu laaj ñu tegtal ko benn waay boo xam ne jaamukatu Yàlla la, waaye du borom xam-xam. Mu dem laaj ko, dafa bugg a tuub, ko mu nettali ko lim def, kooku ne ko yow moom mënatoo tuub. Mu rey waa ji teg ci muy 100. Mu delluwaat ci nit ñi, mu laajte ñu tegtal ko benn waay boo xam ne kooku borom xam-xam la. Mu dem laaj ko, kooku ne ko mën ngaa tuub, demal dëkku sàngam. Gis nga ku jëkk gi dafa wax amul xam-xam, dafa ubbi ci diine amul xam-xam, lum jur mooy faat bakkan. Ku xamul diine bu ci waxee yàqute moo cay tegu. Waaye keneen ki lan la def? Def ko wax li Yàlla wax ba pare dimbale ko, accompagner ko ba mu génn ci lim nekk, ndax def ko bugg a génnee ci environnement bu bon bi mu nekkoon, yóbbu ko ci beneen environnement boo xam ne dina ko dimbale mu tuub. Gis nga lii mooy différence borom xam-xam ak jaamukat Yàlla te amul xam-xam. Ñaare nag Sénégal fii du ñu ràññee yooyu. Diine borom xam-xam dong moo ci war a wax. Ku ci wax ku dul borom xam-xam, li ngay yàq mooy ëpp li ngay defar. Wa aqulu ma tasmaun wa sallallahu wa sallam ala rasuli wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nahmaduhu wa nasta'inuhu. Mbokk jullit ñi, sécurité bi ñu am ak dal bi ñu am ak cohésion sociale bi ñu am, dañ ko war a sàmm, ndax saa yuñ ko ñàkkee développement du am, diine dootul baax, ndax jullit bi dootul mën a, dootul tal jaamu boromam subhanahu wa taala. Kon loolu ñëpp ñoo war a mànkoo ngir sàmm ko. Ñu nekk nag ci jamono boo xam ne lii de réseaux sociaux yi lu dangereux la, te ñun en tant que jullit, l'islam dafa am lum ñu jàngal loo xam ne buñ ci jaaree rek, du réseaux sociaux du leneen du ñu mën a yàkkal. Bés bu nekk nga dégg kaddu boo xam ne mën naa am dañ ko falsifié te mu mën a yàq lu bëri, wala nga gis image boo xam ne dafa yàq lu bëri, mu nekk xibaar bu ñëw ci yow. Yow en tant que jullit, ban taxawaay nga war a am? Borom bi subhanahu wa taala def ne in jaa ya ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi nabain fatabayyanu fi wa fi qiraa fatasabbatu. Mu ne bu fekkee ne ku jubadi indil na leen xibaar, na ngeen teey, na ngeen teey ba seetantal. Benn ngeen seet ndax loolu mu wax noonu la, ba pare ndax ni ngeen ko déggee noonu la. Yooyu yëpp ngeen seet ko, ndax bu ngeen ko deful da ngeen dal ci ay nit de reccu. Léegi nag nit mën naa toog, waxuma la ci biir réew mais ci bitim réew, de yónnee ay mbir yoo xam ne nit ñi buñ moytuwul mën naa tas réew ma. Kon dafa laaj fi mu ne éducation ci wàllu boobu, te amul bu ci raw bi ci lislaam jàngale. Népp nekkul lu yegg ci sa portable ci xibaar nga jottali ko keneen, da nga war a seetantal ndax yow Ki ko indi ci yow moo la ko jox, surtout bu dee diine. Waaye yow itamit ki nga ko jox, yow yaa ko wax. Bu dee ci wàllu diine, surtout bu dee hadis, ñu ne yonent bi nee na te yonent bi neewul. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na lu mu wax, mu ne képp koo xam ne fenal nga ma, wax nga ma, wax nga ne wax naa lu ma waxul wala def naa lu ma deful, préparel sa place ci safara. Yow ki la ko jox moo la ko wax, waaye yow tamit ki nga ko jox yaa ko wax. Kon loolu nañ ko moytu ba xam ne tey li taxaw pour yàq société yi dafa bëri. Te fi mu ne mën nañu dugg ci biir réew, fekk waa réew mi sax mën naam yëguñu ko. Kon nit ñi fi mu ne léegi ñoom la ñuy defar, former leen, ñu fexe ba yeewu ba nga xam ne loolu dootu leen mën a yàkkal. Kon ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla aar, aar suñu réew, aar suñu jiit, Yàlla may leen bitaanatan saaliha tuinuhum alal haqi. Haza wa sallallahu wa sallama ala rasulihi wa sahabati ajmain. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.